Nañ leen ba jekk moo koo ci gis mu xoqaliku jekkal sikkim toog di duulal Abdou Nguer ni baal ma ci kàddu.
Baal saago, baal saago.
Loolu moom dañ koo mën.
Mais Abdou.
Koo ci gis ma ngay sëqal sikkim kii weña bopp di xolal.
Abdou, mais Abdou, waaw.
Te boo leen gisee nag ay góoru yaay may ma ñeex yoo xam góoru wat bang daray góor newul ci ñoom, comme ay jigéen. Ñoo jigéen ñooy pelloo teesante dàgga sante wax seen wax yu ñàkk xorom yooyu. Ràpp ne réew mi loolu moo koy avancé loo. Réew mi loolu du ko doxal. Dama ne sunu alal képp ku ko jël dañoo bëgg mu indi ko. D'accord nañ. Mais Sonko ak Jomaay, Tahirou Sarr, ñoom nii ñu def fekkee xaalis bi dem na ci ñoom, ñoom xam nañ ni xaalis bi dafa dem ci ñoom, xam nañ ñi fa yóbbu xaalis bi.
D'accord, mais yoon dina ko déterminer peut-être.
Dañ leen a soxlaa gut.
Mais Abdou, yéen ñi.
Ñee lañ soxla parce que Sonko moo leen een. Sonko dafa een Tahirou Sarr, dafa een Farba, ñépp a ko xam. Xas na leen fi, wax na leen fi lu ne. Ku nekk nag am na een bu mu la jàppal, een boobu la ñëw sëf leen ko. Man nag man daal man mënumaa nekk magistrat dem jàngi prêter serment. Ah, naa yem foofu daal.
Ah, mais nee na garde des sceaux autorité politique la. Waaw, mais texte bi texte yi ko fi bàyyi.
Waaw, moo tax mu ngi def yëfi politique.
Texte yi kay fi ñu suñu xëy na départ bi la ñu faussé, parce que premier ministre habilité na, mën na woo garde des sceaux directement téléphone ni ko jàppal ma diw.
Mu ngi def yëfi politique. Mais mi ngi def yëfi politique. Mu ngi def yëfi politique. Waaye xam nga ne lii beneen bi gën a nekk paradoxe nag. Ba moom Ousmane Diagne ko waxoon. Ousmane Diagne dafa def communiqué, xaw ma assemblée toog ne am na ñoo xam ne ñi ngi delloo alalu réew mi te loolu moo leen gënal.
Ouais.
Moo ko wax de. Nee na bu amee ñoo xam ne mën nañ delloo si moo gënal ñu leen di topp. Jomaay ne woon fi ku jël sax boo delloosee ñu neexal la.
Mais le 3 avril la ko waxoon, je pense.
A waxoon na ko. Léegi ñu gis problème mu Tabaski Ngom, am na ku ci delloo si, ku ci consigné ñu bàyyi ko mu dem. Jéegi bi ñu ko tuumaalee consigné wu na pour enquête bi leer, ñu bàyyi ko mu dem. Yaa xayti ma laa. Léegi ñoom nee nañ li ñuy toppee ñoom Farba ak ñoom Tahirou, ñoom Farba indi nañ double bi, ñoo ko wax de, waxuma ko de. Léegi lu tax bàyyiwuñ leen? Loolu mooy wane ne ñoom lañ soxla.
Mais à quelle fin?
Te xanaa xamoo Sonko kum Sonko xoolal Sonko bu la waa xaaral wax la.
Ban intérêt lañ ci am en fait? Lan moo ci intérêt bi? Parce qu'on parle des milliards, des immeubles yoo xam état bi mën na ko exploiter après.
Waa léegi xaaral, Sonko bu la xasee bañ moom nga boo toroxee baa nga dee sax bëgg na. Moom mooy dundee noonu. Maanaam bu la xasee bañ yow day bëgg kut ko kut nga torox. Day bëgg kut ko kut même boo dee sax moom ba d'accord na, amu ci problème. Moom mbañam xolal na xolam sedd rek parce que kii man maa ko bañ torox na.
Kon de bañu la yow, bañu la de.
Ah, damaa mënalul dara.
Mais Abdou de, Abdou yaay def contradiction nag, wala man kat mooy def contradiction.
Ah.
Sonko bu ne garde des sceaux autorité politique la, mën na ko digal mu def.
Waaw. Waaw.
Sonko ñaanuma ko Yàlla en fait, balaa sa booy di dagg, ñaanuma ko Yàlla.
Ah.
Tey mënoon na woo téléphone garde des sceaux ni ko Abdou mii di toog si plateau bi, saa yu ko posé question mu déplacé débat bi di ma attaqué, Abdou mii jëlal leen ma ko, dencal leen ma ko.
Du ko nettali.
Abdou yaay kan?
Ah, na ko def yoon waa ngo tooñu ma ko, defuma ko dara, wax sama xalaat mu ne garde des sceaux demal jël ko. Moo garde des sceaux yoon waa ngo.
Abdou fii justice tooñ yóbbu na fi ku tox ñun ba taay de.
Man waxuma justice, man yaa yoo tudd justice. Yow yaa ne autorité politique.
Foo wéer loolu yow?
Comme ñoom ñaari politiciens lañ rek yu toog di jàpp ku leen neex. Yoon waa ngo ba xam man dama leen def dara.
Non, exemple laa non, waxi Sonko laay relaté rek, moo ko wax nii garde des sceaux autorité politique la.
Waaw, d'accord na ko. Ah, dama parce que tooñu ma ko.
Non, ma foo wéer sa wax ji laa bëgg xam Abdou. Foofu rek nga ko teg.
Fu ma ko teg fu dul foofu.
Te waaye yaakaar feneen nga ko teg sax.
Man ku ma tooñul mënuloo ma dara de. Loolu moom jërul sax sonn.
D'accord.
Xam nga Ouzin, am na ñoo xam ne Yàlla dogal na duñ dugg kaso, Yàlla naa ci bokk.
Abdou dafa on a l'impression que ni Abdou, no xaaral, man dama am impression si sa dégg-dégg, man am naa dégg-dégg, damay am impression ni Abdou mi dañ ko dee.
Damaa ñaan. Du ma dagg de, damaa ñaan. De dey loolu du dey. Dama ne Yàlla naa ci, damay ñaan Yàlla.
Parce que yow da ngay faral di wax loolu. Benn jour am na mer nga fi sax benn en pleine émission nga ne ma ku koy tëj ku may tëj nday ma baayam ju doogul, ah maanaam yaa ngi wax comme si que yow intouchable nga yow.
Loolu sax fàtte naa ko. Loolu sax fàtte naa ko.
Wax nga ko si benn plateau de yàggul dara, boobu da nga meroon xam naa.
Loolu sax fàtte naa ko. Dama ne dafa am ñoo xam ne Yàlla dogal na duñu dugg kaso. Yàlla naa ci bokk man, waxal amin.
Non maman Amin Amin kay comme forcé nga ma Amin moom comme forcé nga ma Amin bàyyi wax Amin.
D'abord waat naa ko pare. Wa kii wax naa ko, nee naa Yàlla naa ci bokk. Am na ñoo xam ne Yàlla dogal na dañ fay dugg, Yàlla bu ma ci bokk. Mais am na ñoo xam ne ci diggante bi lañ nekk. La leen fay dugal dala ko dul jaral pour nga def ko.
Ah, ñenn ñi li leen koy dugal seen cat làmmiñ bi la nekk.
Loolu la rek.
Am ñoo xam li leen fay dugal seen cat làmmiñ bi la nekk.
Am na ñoo xam ne am na ñoo ma ne non am na ñoo xam ne Sonko mën na jël dugal leen fa.
Ah.
Mais la muy laaj, est-ce que dina ko def? La muy laaj pour mu dugal ñooñu, est-ce que dina ko def?
Lan lay
Dina ko jaral?
ah, état ngay wax de.
Parce que doom boo xamul nuñ ko préparé, nuñ ko boote kat, xippee xool da cee am da bàyyi dogal Yàlla daa gën a wóor.
Abdou yaa ngi may junj de.
Waaw, daa gën a wóor. Man xam man moo tax man nit ku ma gis damay tee ci yow.
Abdou ba lu ma njort ni moo am.
Man nit ku ma gis damay tee ci yow.
Abdou ba lu ma njort moo am.
Man xoolal rek sama inter, man dama lay wax, nit ku ma gis damay tee ci yow. Xaw ma nu la say mbokk préparé, Xaw moo tax gisoo chaque jour man position défensive laay taxawee.
Dañ la préparé yow.
Tant que waxuma man amin Yàlla nekk waxuma man tant que fragile sama ligne médiane du ma la dal sa kaw. Parce que xaw ma yow nan la la sa yaay boote, nan lañ la toqantale, nan lañ la kiyee. Moo tax man damay wut barrière rek teg, boo ko bëttee nag ma xam ne yow doo nitu dara, ma fekk la fa nag lu ma la def nga xam ne noonu la. Moo tax gis nga maag daa mbooj sama barrière toog di ko xaar.
Non, dinaa ñëw ci naa dañuy taxaw si Farba parce que dañu dégg ci benn information bu ñu am, benn bon rapport médical buy présenté ay pathologies incompatibles avec le milieu carcéral.
Voilà, man sama barrière laay teg.
Maanaam dafa am ay jàngoro yu nekk ci Farba Ngom yoo xamante ni méngoowul ak toogandim foofu ca kaso ba.
Waaw, may mun a jéey bi ko loolu dalee dañ ko bàyyi mu ñibbi.
Ah, mais tëbu ñu bàyyi ko de.
Ah waaw, du ay médecin ko bind.
Ah, mais tëb tëb ñu bàyyi ko de.
Xam nga rapport médical Farba mi bokkut ak Ousmane Sonko ba boobu kenn nangu koo signé.
Mais foog nga tudd Sonko quoi, bizarrement.
Ah waaw de man parce que xam nga heure bu xoolal Sonko moo marqué histoire.
Man kii laa wax, Abdou Ngom la, kii laa wax, Farba Ngom laa wax.
Problème bu ñëw da ngay gis jëf na jëfoon jëf bu meloon noonu. Yàllaa dogal loolu. Moo tax jub rek a wóor.
Ah, mais stratégie tamit day am.
Gis na Sonko Sonko ak ay gaayam, Sonko ak gaayam ko ñu war a rus lañ.
Mais gëmoo ne stratégie day am.
Xam nga lu tax?
Ay médecins mënuñu créer stratégie.
Est-ce que xam nga lu la jaaxal? Sonko ak ay gaayam, xam nga lu tax ñu Waaw, bulletin médical kay.
Mais yow foog nga léegi yow. Même si Farba Ngom lañ nekk, Abdou Nguer.
Bulletin médical kay buñ ko tuddee faaw xel dem ci Sonko ak suma assistance.
Waaw. Abdou, déplacé nga waxtaan bi complètement de, xam nga loolu. Man maa ngi lay laaj ci Farba Ngom.
Suma inassistance sax laa koy tuddee.
Waaw.
Dossier so médical bu ñu ko tuddee dinañ tudd Sonko ak suma inassistance.
Docteur Diallo.
Du moo fa tëddoon di yaataa yimbe ñu defar certificat médical bu kenn nangu koo signé nag, waaye dossier Farba am na ñu ko signé, n'est-ce pas? Kon médecin bu kii moo ko def. Ah, am na lu ci yoon préparé. La ca yoon préparé nag nañ ko def. Nit moom bu mënta tëdd kaso, mënta tëdd kaso. Lii mooy wax ji. Te doon Farba sax waru faa dem de. Farba kenn waru koo yóbbu kaso. Dénkoo ko dara, gañewul marché état, yoonam newu ci. Yi ñu koy tuumaal yëpp ay tappale la, dañ ko bëgg a tëj rek.
Ah, mais bu d'accord pour génne loolu du xeetu aveu nga yaakaar?
Parce que dañ koo en. Déedéet, loolu yoon moo préparé ne dew buñ la tuumaalee mën nga garanti sa alal.
Oui. Oui.
Garanti bokkut ak kii de. Fii kenn lañ fi tuumaaloon mu fay liquide tey bu njaay bi Sonko doon défendre, moom daa fayoon, daa nangu daa di fay. Dégg nga?
D'accord.
Waaw, ne moom daa fay.
Mais Farba
Boobu mooy aveu, mooy nangu naa li ngeen may toppee, fay naa. Te loolu it ku ko def da ngaa war a ñibbi.
mais est-ce que noonu la ñu war a continuer? Borom xaalis bu ñu fi jàpp rek, après ñu retourné ñu parce que Bougazelli liberté provisoire, Sonko ñu Sonko Kilifa, pratiquement homme public yëpp kuñ ci jàpp daal, ñun baadoole daal bu ñu demee kaso, ñun moom suñu wér-gu-yaram moom xam naa fa la ñuy sonn ak suñuy sëkel.
Ak kilifa bu ko fàtte.
Mais ñi nga xamante ni ñoom dañu am doole kuñ ci tëj.
Mais xanaa xamoo ñi am alal ñoo gën a wéré di fii.
Waaw, loolu nangu naa ko, waaw, nangu naa ko.
Bari na de. Doro Gueye wéri dee tax mandat d'arrêt bi ñu ko lancé woon jàllul. Te médecin bi nee na kii mënut tëdd kaso. Parce que sa yaram mooy am lu mu tàmm ba pare. Su bëggee changer beneen affaire, sa bakkan mën na cee des. May mën a jéey mii la nga lax de Padoa mii, buñ ko yóbboo kaso dañu woon mu ngi bëgg a dee nangam, ñu bàyyi ko mu génn.
Même jomee Padois. Ah, moom asthmatique la woon nag aussi.
Ah, jeex na, jàngoro la rek.
Waaye moom asthmatique la woon.
Ñaata nit a asma ne ci kaso bi du jeex de.
Mais Ousmane Sonko déclaré woon nañ fi ay avocat am ba Maître Clédor Ly ni ma ko gisee bu ma xëyee ni ay dem bi ma ko gisee bu ma xëyee ni ma génn àdduna du ma ko weddi.
Na waa na léegi mu dee ay da mbóoj maire bi mag de mat naa bàyyi cim réew bu dee mag mu jub.
Mais teewul ñu bàyyi ko, Abdou, loolu moo si bizarre.
Dama ne mag mat naa bàyyi ci réew bu dee mag mu jub.
Mais taxul ñu bàyyi ko.
Waaye ña ko bàyyiwul woon am nañ raison de, ndax soo ko génnee de damay tappale. Te amutoon benn këyit buy wane ne dafa feebar. Ay da mbooj doo ko génnoon muuru. Mag mat naa bàyyi cim réew waaye bu dee mag mu jub. Waxuma nag ay da jubut, ay olof laa làkk. Waxuma tam jub na de, ndax du ma ko dénk sama alal. Waaye mag mat naa ba cim réew bu dee mag mu jub. Waaye mag mu sóoru jàkkaarloog say moroomi sët, nga xam ne sa benn tànk ma ngi ca bàmmeel ba, beneen baa ngi ci buntu bàmmeel ba, nga toog naan diw dafa léegi mu dee di ju xëcc say ranko non. Allahu akbar.
Abdou Nguer, Abdou Nguer, xam nga wax sànq dañuy wax ni dafa am ñoo xam ne da ngeen jàpp ni dañ leen a fay ngir ñuy teewal Farba Ngom.
Si kii de wute naag sama maam.
Est-ce que ñu bari tamit, Abdou, ñu bari dégg naa ci ay chroniqueur ñu bari ñoo xamante ni dañ leen di tuumaal encore que ni Abdou, que ni Farba Ngom dafa débloqué xaalis bu bari fay ay chroniqueur ñu koy défendre.
Man Farba défendre naa ko at.
Dajale leen, pas moom la personne de Farba, intermédiaire la koo xamante ni bras droit am la, moo yëkkati xaalis chaque semaine daal mu versé benn chroniqueur nangam, benn chroniqueur nangam, ngeen toog di layal chronique nangam.
Waaw. Ah, tudd ma rek, boo ma ñemee kay tudd ma rek.
Ah, chroniqueur bu koy défendre ga dégg nañ ci loolu la.
Waaw, man de ku ma jox xaalis ma lekk ko maa tey.
Ab jox nañ la xaalis ci Farba Ngom pour nga def défendre.
Maa tey.
Non, mais jox nañ la xaalis laa bëgg a
Déedéet, xam nga loolu du débat bi. Fi Fi mu nii yaa ngi bëgg a gëmloo ñiy seetaan ne Abdou mii di défendre Farba Ngom, Farba da kaa jox xaalis.
Non, yaa koy war a weddi.
Non, yaa ko bëgg a gëmloo nit ñi.
Non, yaa ma ko weddi.
Non, yaa ko fi indi te du palaasam.
C'est que dañ ma jox xibaar boobu, dañ ma jox xibaar ni ay Abdou Nguer ak ñeneen, mën naa si lim ñu bari.
Ouzin, xoola, faaw nga respecté ma. Ku la ko wax day duul, ku la ko wax day duul, ku la ko wax day ubbi.
Ah, mais baal saaga yi, baal saaga. Non, mais bul saaga.
Bu ma wax loo waa yow tamit.
Non, mais bul saaga.
Non, bàyyi mu sedd. Man am bëgguma ko.
Mais mën nga weddi rek ça pour nga saaga quoi.
Man yéen a may génne ci yenn gaam yi. Ki la ko wax woo ko ne ko Abdou Nguer nee na da ngay ubbi la mu cay teg nag nit ñi nañ ko xam. Nañu bàyyi bu nit di ñëw di wax ñu naan non, ku ko wax day duul.
Mais lu tax nga bëgg ko nangul waa Sonko yi? Ma loolu moo ma jaaxal, Abdou. Mais waa Sonko yi dañ leen a fay.
Nga ne mais ñoom ñoo xam.
Mais chroniqueurs yi défendre projet bi dañ leen fay. Mais da nga leen accuser dañ leen fay.
Waa léegi ñoom ñoo xam, nañ ko régler seen cas.
Non, yow da nga ne dañ leen a fay.
Mais buñ la yóndoo yow, buñ la jox yóbbante.
Non, dama ne yow da nga ne non, Abdou, xaaral, da ngaa tuumaal ñee.
Ouzin, bàyyil di indi yóbbante.
Ma da ngaa tuumaal ñee, Abdou.
Xoolal, man damaa mérité respect, xam nga lu tax?
Non, mais Abdou, xaaral. Abdou, Abdou, déet, Abdou.
Xaaral, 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 xaaral.
Non, da nga tuumaal ñee.
Ouzin, xaaral ma ñëw rek.
Mais da nga tuumaal ñee.
Waa diglu ma wax la rek.
Yow da nga ne ñee dañ leen fay.
Waa diglu ma wax la. Ouzin, dama la wax, man damaa mérité respect, xam nga lu tax?
Waaw.
Man ay àdduna ñoo may seetaan.
Ah bon?
Waaw.
Waaw.
Chaîne bii ma toog, nit ëpp ma fi audience. Bu fi toog di indi yóbbante boo xam ne bokkul ci débat bi.
Abdou.
Da xaaral, xaaral ba ma daane. Bu la neexee nga wax. Man bu naree am polémique, man damay jóg dem. Man fi nekkuma fi di polémique kenn. Dama ne waa xaaral ma wax la, waa xaaral, xaaral ma wax la.
Abdou, loolu moom, non, loolu mis naa ko si yow nag. Jóg dem en pleine émission wala menacer yooyu mis naa ko si yow nag vraiment.
Bu fekkee ay yóbbante lañ la jox, neel borom yóbbante bi wool Abdou Nguer nga wax ko ko. Mais pas yow bul indi yóbbante. Lii yóbbante la boo xam ne ki ko wax ñemewuma koo wax, nga ne xaaral ma jottali yóbbante. Léegi man dama ne fii dama fi mériter respect. Parce que chaîne bi dama lay wax ca kaw, nit ëpp ma fi audience. Soo seetee bu dee 160 personnes yii fi abonné, barke alxuraanu karim am naa ci 50. Bugguma di toog fii ay nit di fi indi ay yóbbante indirect. Dañoo sekk liggéey ci jàmm ak salaam.
Waaw.
Mooy benn. Ñaareel bi nag, tontu bi mooy man Abdou Nguer bu ma bëggee xaalis am ko, ñépp a ma bëgg. Pas may jël yóbbante di waxal nit. Sonko ak Diomaye ak seen régime ñoo fi nekk di def yëfu jubadi. Ñun ñuy wax dëgg, déranger leen, ñu leen di jox ay yóbbante. Dégg nga, Farba ku mu jox xaalisam moo tey.
D'accord. Waaw. D'accord. Xaalis kum Farba kum jox xaalisam moo tey.
Waaw kay.
Waaye nag Abdou, ba nga sañee yow toog fii nii, ay ñoom waa parti pouvoir au pouvoir dañu yónnee ay émissaires, ñu am ay nit yoo xamante ni dañ leen a fay ngir ñu préparer terrain bi, communication du côté Farba Ngom.
Waaw. Waaw.
Xam tu l'as dit, n'est-ce pas?
Waaw. Waaw.
Donc l'autre côté ma wax la ko, yow nga bëgg a mer.
Yow yaa ko wërta wax yow.
Non, mais damay poser ay questions en fait.
Say posé wa question da ngaa yóbbante.
Non, man mais xaar, non, mais xaar, non, waxuma sax man utiliser sax baat yóbbante.
Xoolal, non na gëj tey.
Non, xaaral, déglu ma. Non, mais utiliser sax baat yóbbante, yow yaa ko yóbbante.
C'est-à-dire que yow lii nga ma laaj. Waa xaaral, waa xaaral, dama ne.
Non, yow yaa utiliser mu yóbbante. Abdou, yóbbante wu ma.
Déedéet, li nga waxuma la de.
Man dama la laaj, dama ne yow ni ngay tuumaal ñee, pourquoi yow ñu laaj la ko yow mu war la déranger?
Dama ne la yow lii nga ma léegi ci gàttal, maanaam ci tënk yow, ci tënk. Waxoon naa ko fi Aline Badara bi ma ko waxee ci kaaw Moustapha Ba. Nee naa la li nga ma laaj na gëj tey. Man homme d'affaires yi may défendre yëpp, bu doon ku nekk jox na ma xaalis, doo ma gis seen teraanga ndax du ma am seen jot.
D'accord.
Dama ne la man ay multimilliardaires laay défendre te musuma leen a gis.
Ouais. D'accord. Mais question bi moom, waaw.
Léegi nag lii nga ma laaj moom laax tey.
Mais laaj waru la mere, waru la metti nag.
Non, waxuma la, dama ne waxuma loolu, dama ne genre question yu mel nii.
Non, mais waru la metti. Mais et puis bul xalaat ni yóbbante la man. Non, attends, mais Abdou, nañu waxtaan nag Abdou.
Waaw, xaaral ma wax la. Oh, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel, dama ne.
Mais da nga ne moom soo paree nga may ma wax. Mais boo paree nga may ma wax, mais wax nga bëgg ma dagaat encore.
Waa déglu ma, dama lay wax sama dernier kàddu.
Léegi déglu naa la, n'est-ce pas? Allez-y, ouais.
Lii nga ma laaj nii, genre laaj yi na gëj tey. Militant Pastef nag wala responsable Pastef bu toog fii wax ko ko, la ma koy tontu xam naa ko, parce que li ma bëgg a tontu ki laaj bi tey jii, bu doon keneen a ko wax, li ma ko bëgg a tontu mënu ma la ko tontu yow parce que dama la respecté.
D'accord.
D'accord, loolu moo tax na gëj tey, à partir tey moom bu amati.
Léegi man mën naa, non, waaw, non, déet, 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 Abdou, Abdou, Abdou.
Waaw kay.
Sànq ba léegi nag ñu ngi si jàmm, ñu ngi waxtaan si jàmm.
Waaw, loolu moo tax yóbbante laay bañ.
Waaw, non, mais xaar, xaar, non, xaar, xaar ma wax la. Non, Kassa, lu ma lay laaj ak lu mu la laaj, loolu moom du yow yaa may canaliser samay question.
Non si am na loolu doo ma ko laaj, doo ma ko laaj de.
Non, un journaliste a le droit de poser une question. Yow da ngay répondre wala nga bañ a répondre. Mais su ma la laajee par exemple, boo tontuwul, da nga naan tontuwuma ci question boobu, après mu jeex en fait.
Déedéet, doo ma laaj loolu, doo ma ko laaj.
Mais bul ne na mujj tey en fait, loolu c'est des menaces aussi.
Billaay wallaay talaay, dootoo ma ko laaj.
Abdou, amul mbindeef buy toog si plateau bi ma am sañ-sañu laaj ko te du ma ko laaj li ma ko bëgg a laaj.
Non, loolu moom doo ma ko laaj Ouzin, doo ma ko laaj.
Loolu dama la koy wax, mën naa la ko laajaat ci nu ma neexee, yow yaay tontu wala nga bañ a tontu, amul benn problème.
Barki Serigne Saliou Mbacke, boo ma ko laajaatee di nga am loolu naqare.
Abdou Nguer, ndax da ngaa bokk si chroniqueur yi ñuy jënd wala jënd ñu la? Farba Ngom ndax da laa fay wala fayu la?
Ma ne Ouzin, loolu boo ma ko waxee da ngay fen.
Mais dama la laaj.
Non Ouzin, boo ma ko waxee da ngay fen.
Abdou, yaa ngi may saaga de.
Non si naa la saaga te damay rus ñiy seetaan rek.
Abdou, yaa ngi may saaga. Non, man maa rus ñuy seetaan.
Sa fen yi ñi ngay neexal nga war a baax.
Non Abdou, Abdou, non Abdou, dañuy waxtaan Abdou. Waaw, déglu ma.
Déedéet, ma ne Ouzin, xoolal, xam nga neen, xam nga yéen seen problème.
Waaw, mais Abdou, non Abdou, xaaral, non Abdou, non wuyu ma, non, c'est que yow plateau bi chaque jour ma wax la ko.
Non, non si xam nga yow Ouzin, Ouzin, man doo wuteeg man bës.
Abdou, dañuy xuloo, am na tax la moo tax nañ jubóo. Abdou, dañuy waxtaan.
Boo ko amul ba tey doo ko am. Góorgóorlu nga jéem a gëm sa bopp, bàyyi neexalaate bi.
Léegi mën naa wax, naa wax, d'accord.
Te xaaral sax pour mu gàtt gaaw.
Léegi ah.
Weer bi tey la lan? Weer bi tey la première, xaw ma tey la deux, xaw ma tey la première.
Tey mooy mujjantal sama émission fii.
D'accord.
Waxal, xaaral.
Non, mais attends, mais loolu concerne ma.
Man ngaa tëj émission
Non Abdou, non, li ngay wax ni, non Abdou, li ngay wax ni.
Wala yow mi.
Waaw, non Abdou, xaaral ma
Wala yow mi dootuma def ak yow émission fii. Bu ci directeur d'accord ñu continuer, su ci d'accordul.
Abdou, dama lay wax benn mbir bu ndaw.
Yow moom tey laay mujjee def ak émission.
Waaw, dama lay Ah, mais boo paree nga même Boo paree nga may wax, làmmiñ du lekk moromam te ñorul tamit.
Xam nga loolu leer na. Ñëpp ngi may déglu. Voilà.
Abdou, da nga wax ñaari wax yu am solo.
Foofu daal laay
Abdou Nguer, da nga wax ñaari wax yu am solo. Non, xaar, xaar.
Te émission bi nag man tëj naa.
Je vais essayer de me retenir. Man dinaa jëm retenir sama bopp. Mbokk internet yi may seetaan dinañ ma déglu. Dinaa retenir sama bopp ndax bu dee ñaaw làmmiñ aw waxaat gënoo ma ko def. Dama rus ñu may seetaan. Ni nga jàppee ne ay kilifa ñoo lay seetaan, man noonu laay xamee ni ay kilifa ñoo may seetaan. Soo ma taggee daaw ren nga xas ma, loolu amul problème. Est-ce que comprendre? Ay buzz yooyu nekk ma si. Liggéeyu ma pour yow, damay liggéey pour sama bopp, pour sama carrière. Su ma amee samay sources yu ma jox information ni Abdou Nguer dañ ko fay pour muy xeexal Farba Ngom, su ma ñëwee dama ko koy laaj. Kanta da ngay toog ak man, menacé nga ma fi lu dul benn du ñaar. Abdou Nguer, taxaw nga fi en pleine émission nga ni ñi la fi doon tëkk dañ leen a dàq, man maa siy topp. Kon sa yéene moo nekkoon ñu dàq ma seen Teranga TV. Amul, du ma ku ñuy dàq, du ma journaliste bu ñuy dàq. Fii bu ma fiy jógee maa fi jëlee sama bopp. Mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci seen Teranga TV, bon, Abdou Nguer nag quitté na plateau bi comme ni ngeen ko gisee, parce que dañu ko posé question boo xamante ni, voilà, comme ni ngeen ko constaté, bëggu see tontu et que voilà, moom tax na mu daal di si mer. Et jàpp naa ne un bon débatteur, n'importe quelle question war nga ko mën a am courage affronter ko, même question bi lu mu danse danse danse, parce que de la même manière dañ lay bàyyi ngay toog fi di tuumal ay nit, di leen di laaj naan diw dañ leen a fay. Yow ñu laaj la question bu simple mooy: Abdou Nguer, ndax dañ la fay pour ngay défendre Farba Ngom? Mu merci ba bout de plateau bi et menacé encore, comme ni ma koy faral di waxee. Moom junj na ko léegi, mais malheureusement da koy junj ba pare te xamul wax bi, ndax nee na koo xamante ni xamoo nu ko ndeyam ak baayam bootee ak nu ñu ko ngembee, kooku da ngaa war a tey si ay mbiram. Toog na fii en pleine émission, toog na fii lu dul micro, wax ko, waxati ko, waxati ko, ñi ma fi doon tëkku dàq nañ leen, Ouzin yaa ci des. Ça veut dire que moom yéeneem sax ba ni muy toogee man émission mooy ñu dàq ma. Man du ma journaliste bu ñuy dàq. Fa ma jóge woon muy Sans Limites, maa fa démissionné ñëw fii ci Sen Teranga TV, te xam naa ne bu ma fiy jógee man maa fiy démissionné dem feneen. Loolu la Yàlla dogal. Te nag liggéeyu ma pour Abdou Nguer, damay liggéey pour sama carrière bopp. Su ma amee samay source, am naa droit poser ko question. Moom Abdou Nguer daf ci mer nag, moo tax mu daal di génn plateau et nee na dootul ñëwati fii pour toog ak man, sinon day bàyyi Sen Teranga. Bon, voilà, loolu je pense que du sama rôle. Moom la ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko engagé di ko fay weer, fayu ma ko weer. De toute façon man su ma doon xeex ak moom sax si hors plateau, mën naa toog ak moom, parce que jàpp naa ni man professionnel la, ci sama liggéey rek la laay def. Di leen jox rendez-vous gars yi ci kanam ak yeneen i émission. Merci beaucoup, di jégaluwaat baax a baax ci émission bi ni mu mujjee, bëggee wuñ ko woon nii. Merci beaucoup, jaajëf.